Ñu doore ko ak conseil interministériel bi waxtaane lu jëm ci ëllëgu njàng ak njàngale. Njiitu réew mi Macky Sall di sàkku ci jàngalekat yi ak seeni kilifa ñu waxtaan, ndax moom ci gis-gisam ci noonee rek lañu mën a def ngir indi saafara ci jafe-jafe yi jàng ak jàngale am. Beneen ndajem jëwriñ tey ji ñu nar a waxtaane lu jëm ci mbënn mi. Ni ngeen ko xamee, Sénégal at mu jot ak nawet bi, ñu dëkk ca banlieue bu Ndakaaru dañuy sonn ak ndox ma na muy walee. Ñu ne nag ñu ngi xool yan jéego la ñu war a def ngir indi saafara ci jafe-jafe woowi lépp askan. Loolu nag di ay ndaje yoo xam ne njiitu réew mi waxtaane na ko, waxtaane it lu jëm ci njàng ak njàngale ni mu koy defee saa su ne. Jàng ak njàngale ñi nga xam ne nag ñoom ñooy parents yi, waanaam wayjuru ndongo yi, léeg-léeg sax bu fekkee ne jamono mitti na te it la ne ca poche diisul, nee ñu daañu def kem kàttan ba yóbbu seeni tout tànk ci école privée yi. Lu ko waral, école publique yi grève yi sonal na leen, jàngalekat yi lu ñu diggee léeg-léeg duñu ko def. Ñu ne sax yooyu lay jàngalekat li leen soxal mooy seen intérêt bopp. Ay satu pay fall lañ ci àndal ak Jaafara Ba ci ay leeral.
Biti jégul sax coow yi tàmbali jib diggante syndicaliste yi ak nguur gi, parents d'élèves yi, ba tax na donte jamono nakari na, teewul parents yi di yóbbu seeni doom ci école privée yi ngir seeni jàng mucc ayib.
Grève yi dañu bëri, bëri na tam loo xam ne tey jii parent d'élève bu sañoon tey doomam dafay nekk ci école yi nga xam ni du am benn perturbation. Ci la tension bi gën a apaisé wu, du am grève, et puis tamit dinañu jàng, ndax tamit école publique yi nañ ko waxante, ñun ñëpp ci la ñu génne. Mais jàng bi ñu doon def bu njëkk ba ak léegi du benn. Li ko waral nag, dañ naan le système est faible, mais c'est système bi faible. Xam nga ñu faible enseignants yi, mais da ngay gis koo xam ne dafay am BFEM. Xam nga BFEM boo gën a ndaw peut-être ci diplôme yi, mais BFEM bi ni mu koy amee avec une moyenne de 3.
Monsieur Ndour dolli si ne syndicaliste yi dara taxu leen jóg lu dul seen mbiru bopp, te li waral enseigne bi na sax bari na.
Enseignants aussi, il faut pas que ñu jël ñu en otage quoi. Ñoom seen intérêt personnel la ñu jiital par rapport à l'éducation nationale. Ñun, ce que nous voulons mooy boo gisee léegi actuellement, tout simplement l'éducation qui est donnée, ñëpp xaalis la ñu sot.
Madame Sow gis na warul qualité jàng bi yitteel.
Lu bëri lu ñu dese pour taxawee ko, ndax am na loo xam ne bu fekkee dañ leen fi teg, dafa am lu ñu war a doxee, ndaxte ñoom dañuy jël en otage les élèves et aussi leurs parents. Am nañu lu ñu bëgg, mais damay faral di wax ne ñoom rek ñoo fi am 3 weeru vacances payable tëdd ñu leen koy fay. Dañoo war a xool intérêt seen doom yi.
Parents d'élèves yi di joytu qualité jàngale bi, syndicat yi di ñaxtu, problème yi di wéy. Li ci ëpp solo nag war a nekk lu jëmale jàngale bi kanam ci kàddu.
Aïssatou Paye Fall, ñu ngi lay sant. Li leen ko waxee woon ci boppu xabaar yi, réewum France am na cas bu njëkk Ebola. Loolu nag mi ngi am ci ab soxna boo xam ne volontaire la woon ca Médecins Sans Frontières, muy soxna soo xam ne ma nga fekk baax réewum France. Moom nag mi ngi amee jàngoro ji di Ebola fële ca réewum Libéria ba mu lëmbee France, jaarale ko ci ki yore seen wàllu wér-gu-yaram. Xam le ni soxna si daañu ko wutal roplaan bu ko yóbbu ca réewum France, foofee la ñu ko nar a faje saytu yaramam. Assemblée générale bu benn ci kuréel ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram nekk ci hôpital Fann, tey ji la ñuy amal boobule assemblée générale. Bu ñu noppee waaxu ba ca ministère de la santé amal fa seen toogaanu ñaxtu. Li ñuy ñaawlu nag mooy li ñu leen génnee ñu ne ci commission bi ñeel aj Màkka gi. Ministère de la santé daal di nag wax nee na yooyu le boobule kuréel nag, maanaam ba ñu ko taxawalee, jéego yañ ca waroon a amal amaluñ ko, bindu gi ak utum kayit. Jàngalekat ñi nga xam ne nag ñoo yëngu ci wàllu wér-gu-yaram nee nañu loolee duñu ko nangu, xel nangee su ko. Ñu wax ba tey ci wér-gu-yaram, couverture maladie universelle atum 2013, benn fan ci weeru octobre doon ko taxawaloon fii ci Sénégal. Bërëbu fajukaay yu bëri, tout tànk yi seeni waajur ne bu ñu fa demee lu ne daañu ko daj, dañuy génnee fecc ci seen lafu sër wala ñu jëlee koppar ci seeni poche, lu ko mooy du ñu faju. Loolu nag di lu ñuy ñaawlu, ñuy samp ab laaj ne kañ la loolee ñu koy mën a def te duñ ca faj dara. Dañ ci ànd ak Salimata Seck Diafara Ba.
Couverture maladie universelle di jéego bu gouvernement bi jëloon, loolee nag jafe na ba léegi ñu nemmeeku ko ci biir hôpital yi.
Man de yóbbu ma ko ba ma dalee yóbbu sama doom ba tey hôpital, damay fay de. Ma yeggee damay fay ticket, ñu bindal ma ordonnance, ma dem jënd ko lu cher sax. Sama doom bi am na 2 at.
Comme loolu règlement boobu nguur gi génne, Normalement waruñoo fay, dañoo war a appliquer loolu te xam ne jaboot yëpp benn lañ.
Waajur bi nag moom di ñu xamal jafe-jafe bu mu dundoon ci benn hôpital.
Yóbbu naa sama doom hôpital, mu Yàlla def mu nekk dans le coma pendant presque 18 jours. Jour bi nga xamante ni si dafa war a génn hôpital, muy veille Tabaski, ci laa dem caissier pour fay. Mais ba ma ñëwee laajte ñaata laa war a fay, dañ ma ne 1 002 875 laa war a fay. Affaire bi aussi tamit mu xaw a métti si man, parce que man ouvrier laa, damay taqale rek.
Secrétaire général SUTSAS moom di indi ay leeral ci couverture maladie universelle boobu.
Prépaiement lañ d'accord, maanaam xaalis bi war a faj nit ñi ñu teg ko fa. Nit ñi bu ñu dee ñëw di faju muy wàññeeku, ñoom ñuy dolli, de ce fait du fa jóge mukk.
Mballo Dia Thiam di ci yokk ni gouvernement bi moo war a génne fonds yi nga xamante ni moom lañ ci war a teg ngir hôpitaux yépp mën koo appliquer.
Couverture maladie universelle ay moyen la, te xaalis bi si boppam dafa taxawagul sax si boppam. Budget ministère de la santé mu bari mu néew, même bu fekkee ni mënu régler problème bi ci boppam, yokkuwul dara maanaam si 2014 bi.
Couverture maladie universelle, gouvernement bu Sénégal tegoon ko, waajur yu bëre sante ko Yàlla, wante fi mu toll nii nag ngir ñu gis ko ci hôpitaux yépp moo jafe, ba tax ñu ni nañ ci tegaat ay jéego ndax mu mën a am.
Limata Aw Seck ci Ndakaaru la ñuy des ak li ko wër, wax ci nag yi nekk ci mbedd yi di daagu askan wi, ne loolu nag mën na leen indil gàllankoor, ndax ñoom ci seen gis-gis nag warta nekk ci réewum taax, ca kaw ga lañ ko war a teg di ko dundal. Ana lan moo fi indi nag yi fii ci Ndakaaru ak it lan moo tax ñuy dox na mu leen neexee te kenn du leen yóbbu fenn? Tontu lii ak Macky Tall.
Ay nag yuy doxantu ci mbedd Ndakaaru di image yu askan wi miin, muy lu mën a jur musiba ci kàddu taximan bi.
Vraiment risque la, ngay daw ba mu yàgg groupe nag traversé la, doo xam fan lañ jóge, oto yu bari ñii di jaar gauche droite, nga freiné wala nga def coup de volant, man nga dal fenn wala nga jéggi wala oto dal sa kaw.
Mamadou Ba di sàmmkat bu dal fii ci terrain gaal gi bu xaar Yàlla, moom nag nee na ay nagam amuñu benn danger.
Mu benn problème nag yi ko leen laalul du leen laal. Ñun nañu de Yàlla kam na ne am nañu sax moytu oto yi, nit sax du moytu noonu. Yenn saa nag chauffeur yi moom mooy loolu, chauffeur yi ñu ngi fii, nit sax bu leen moytu ndin jaar si kaw. Waaw, nag mënul jóg rek dal si oto.
Waa ji moom xalaatam mooy Ndakaaru du dëkkuwaay bu ñu mën di yare ay nag wala lu ni mel.
Capital sax boo xoolee du bërëb pour yarukaay ay nag ak yi mel noonu, parce que y a des am na ay foraay yoo xamante ne créé nañ ko uniquement dans ce but là. Tey bu ñu demee ba gis Dakar capitale bu day ni ay nag di si doxantu, ah, au vu et au su de tout le monde, kenn wax si dara.
Askan wi di àttu nguur gi ngir mu ut saafara.
Si Dakar c'est une capitale boo xam ne waruñu see bàyyi quand même n'importe quoi mu siy circuler. Donc nag la rek, à tout moment instinct sauvage bi mun na réveiller wu si moom.
Bu ma seetloo ba seetlu noo yàgg nañ fi te war nañu gëstu kan moom moom nag yooyu. Loolu mooy jëkk, loolu mooy li jëkk, gëstu ko nag yi fan lañ dëkk ak kan moo leen moom.
Propriétaires yi nga xam ne ñoom ñoo moom bête yooyu war nañu wax ak ñoom, ñu confiner leen ci bërëb boo xamante ne dinañ leen fa yar, di leen exploiter nu ñu bëggee, te quand même duñu déranger quand même ordre public bi quoi.
Nag yi taxawaalu di indil ay jafe-jafe dawalkat yi, muy gàllankoor bu mën a yées suñu xoole yeneen danger yi ci mën a juddoo.
Macky Tall, sant nañu la. Ni ngeen ko xamee, tabaski daanaka 3 ayu bés moo ci des. Li ñu nemmeeku mooy nee ñu jamono miti na, waaye soxna yi ñoom ña nga ca marché HLM di wër cheveux naturel classe Fatou Kiné Deme yi ak tissu yu baax lu ci mën a am. Nee ñu ñoom bu jamono méttee daañ def seen kéem kattan ba matala bés bi, maanaam bésub tabaski ñu jekk na mu waree. Dañ ci ànd ak leeralu Ndey Mboose si doxantu na ba marché HLM fekk fa soxna yi fa ñu jëndee seeni greffage ak it li nga xam ne mooy yokku taaru jigéen ci seen gis-gis.
Guitare gi ci ay loxoom, xale bu góor bi di ngir xëcc client yi.
Bégal sa jëkkër ñëwal fii, ku ci sopp Sëriñ Fallu Mbàkke sa loxo ca kaw may xool.
Dàll yuy jar lu ëpp 8000, ay cheveux naturels yuy jar lu ëpp 10,000, xale yi bëgg nañ ko lool. Ak dama ñeneen ñoom nee nañ jaral na leen ka.
Sant Yàlla rek, ñu ngi sant Yàlla daal, lépp lépp baax na daal, ñu ngi sant Yàlla. Xam nga bu yëre amul moom kenn du xalaat jënd daal, kon dafa am yëre am na, ñu ngi sant Yàlla daal. Fu mu yem rek 30 ba 45 mille, fu mu yem rek waaw, ba pare baax na.
Coiffeuse la, dama ñëwoon jënd ci cheveux ak ñu ngi koy préparé nag.
Nabi su ñëwee Borom kër yi dootuñu am jàmm ndax xale yi ak njaboot yi ak dëkkandoo yi ak bajjan yi ak ñëpp. Loolu mu tax ma ñëw fii tey di jënd ci marché bi pour yóbbuwaat. Waaw, ñu ngi waajal tabaski bi bu baax a baax a baax.
Ngir jaaykat yi, seen affaire yaa ngi dox bu baax.
Fii daal boo ñëwee, lépp loo xam si jigéen dina ko soxla pour bégal boppam, sañse, gis si boppam, am na fi incha Allah. Alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla baax a baax. Wax fa dëgg yàlla, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Cheveux daal la ñuy jaay, tabaski ak lépp moom la ñuy jaay. Sant Yàlla bu baax a baax nag, ñu ngi ñëw bu baax a baax.
Waaye gagné la contre Getzner yi, bazin riche yi. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla.
Jàmbatu dëkk bu métti ci ñu bëri di doon ak lu dëkk bi jafe-jafe am na ci ba faj seeni aajo.
Ñu jeexale xibaar yi ci ab tënk. Procès Karim Wade di àtte ba tey ji dina dooraat gannaaw ba nu ko dàqee niki bërki démb, ndax kenn ci ñi ñu doon déglu di Alioune Samba Diassé dafa amoon malaise. Pape Cheikh, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi ci wolof.
Dafa xëm wala?
Nee nañ dafa am malaise.
Ñoom de seen procès bi bëri na ay malade.
Tey la reprise bi incha Allah.
Bourse lañ doon yóbbu ak lalu hôpital bi.
Serigne Sivia.
Kee dafa xëm.
Waaw, Samba Diassé de dafa am malaise de la ñu wax ci barki démb.
Donc tey du am ah.
Tey lay reprendre incha Allah.
Ah, tey lay reprendre. Kon de amati ngeen lu ngeen wax.
Tey lañ koy
Yéen journalistes yi, wax rek, wax rek. Jërëjëf Faty, ñu ngi lay gërëm bu baax. Bu ca kanamee ñu àndaat ak yow, enfin ñu àndaat ak rédaction bi plutôt. 10 heures lay doon xibaar yi ci français, dañ ci ànd ak Léa Soukeyna Ndiaye. Sinon toute la journée am leen habitude di yër suñu portail bi www.igfm.sn. 8h16, mbaa yeewu ngeen? Ñun en tout cas yeewu.